Sandaga, rue Jean Jaurès, rue Victor Hugo, rue Félix Hugo, rue bi nga xam ne mooy rue président de la République, fi nga xam ne fi la Senghor jaar, Abdou Diouf jaar fi, Abdoulaye Wade jaar fi, Macky Sall nekk fi, ñam bi ñamaat fi nuy xaarandi ba xam ki woote te bëgg a nekk ci ligne bi ko kan la war a doon, war a jot président de la République. Salaamaaleykum wa rahmatulah, kooku la?
Allô, bonjour.
Oui, kooku la?
Et c'est l'ancien premier ministre de la République du Sénégal, monsieur Abdou Mbaye.
Abdoul Mbaye, Abdou, ana lu waraloon sa woote fii ci présidence de la République ci heure bi?
Je voudrais parler au président Macky Sall.
Bon, est-ce que mënees naa xam ñaar ca ya ngay doyee président, ñaar?
Non, c'est juste pour wax ko ni man mënuñu ma corrompre ba tax duma wax ci li nga xamante ni mooy li xew ci réew mi di wàllum Pétrole et gaz.
Abdoul, Abdoul. Abdoul.
Oui.
Waxi pétrole sama yoon newu ci, baal ma jox la président nga wax ak moom, président.
Ok, merci de votre compréhension.
Abdoul Mbaye la, ex ministre, ancien ministre.
Oui, allo.
Allô, oui, monsieur, son excellence, monsieur le président.
Ça va, maa ngi lay déglu.
Ça va, na nga def?
Soxla ko.
Bien, merci. Ah, da ngay jaay naqari deret.
Du question naqari deret, waxal li nga xam ne mooy sa soxla, mu déglu ko.
Voilà, du gis nga sunu marché bi démb de, yéen a ngi jéem ma def corruption bu nekk pour ma bañ a wax, mais mënu leen ma tere wax. Dégg naa même boo ma doon baara mbayal sax du tere ma wax, parce que vous savez bi xam nga bu baax li ma xam ci affaire de pétrole bi. J'étais le premier ministre, maa daan signé ak yow, sa rakk Aliou Sall, la même chose. Kon mënu leen ma tere wax. C'est juste te mettre en garde pour te dire que ni ñu mënu leen ma tere wax. Démb marché bi, gis nga loolu, teeñ bi la rek, yàq bi ñëwagul.
Mais yow da nga marché.
Bon, ci otoom la toog.
Yow sa déglu ma, xam nga man j'ai suivi les choses à la lettre.
Si.
Yow fa nga toog, fa nga toog, gis nga góor bu fekkee dafa ñeme, dafay xotti li nga xam ne moom mooy fitam, daa day wàcc jàkkaarloog askan ñi nga xam ne moom mooy jàkkaarloog. Mais yow fa nga toog, fa nga toog, kon yow bokkoo ci Sénégalais yi nga xam ne dañuy défendre Sénégalais, bul ma rey.
Ah oui.
Non, si.
Ah oui.
Si.
Ana nga?
Kan moo la wax loolu?
Ana nga?
Qui t'a dit ça?
Mais yow ñu fa nekkoon, ñu fa nekkoon.
Ñun ñu nga fa woon.
Mais renseignement généraux ne expliqué ma, yow da nga daw, na nga wàcc.
Daw.
Ci otoom la toog taal kilimam.
Daw. Man Abdou Mbaye daw. Yow toi, yow xam nga kuy daw ak ku dul daw. Yow xam nga ni man gaynde la.
Gaynde.
Man gaynde la.
Xam nga man ancien premier ministre chômeur du ma wax ak moom.
Ah bon?
Waaw, parce que sa nawle yi nga xam ne ay ancien premier ministre yëpp am na ci lu ñu jàpp loo xam ne ñu ngi koy def, que ce soit la dernière fois nga may woo di perturber sama liggéey.
D'accord, waxal lu la neex, mais bi ngeen may woo di ma jéem a corrompre pour ma bañ a wax, dinaa wax lépp lu ma xam te yéen di ngeen dugg.
Eh mais Abdoul, Abdoul, Abdoul.
Di ngeen dugg ci Gouta.
Abdoul Mbaye.
Waaw.
Yow loo doon wut marché Fass?
Marché fan?
Marché Fass.
Yow aw ma dara lu may wax ak yow parce que tu n'es qu'un standardiste.
Non, wuy ko. Non, dama ne waxal ak moom parce que daf la gis.
Non, fan la ma gis?
Yow tu n'as rien à dire.
Non, c'est juste pour te dire que ni marché bi manqué woon, mais xam nga, vous savez, lacrymogène daf ma, dama ko allergie.
Dama ne.
Day def sama yaram ay.
Dama ne yow daal comme que fecc ko salsa nga.
Mais maa ngi woon ci biir.
Bon, foo ne woon?
Maa ngi woon ci biir.
Abdoul Mbaye, Abdoul Mbaye.
Waaw.
Xam naa président da la koy rusa wax. Gis nga askan wi, boo leen bëggee dugal ci yenn yi, da ngay jiitu ba pare, jiital say doom.
C'est ça.
Mais maa ngi fa woon jiitu.
Man sa biir oto sa biir oto nga toog, taal sa clim, wàccoo.
Dama masqué wu. Mais ça loolu amul, loolu amul.
muy ñëw di di Sonkook ñëpp.
Loolu amul. Et puis yow aw ma dara lu may wax ak yow, ah.
Président,
Je n'ai rien à dire avec toi.
Dama nga jiite orchestre Baobab parce que sa ros nga. Yow dama nga jiite.
Non, mais xoolal, mesurer ses paroles.
Salseros.
Mais terewul da ngay mesure set.
Eh.
Xoolal, dama ne su may salsa it yooyu yëpp sa yoon nekku ci.
Kon way ko.
Vous êtes des gourous de pétrole.
Salseros Mbaye, Salseros.
Oui.
Waay way ko pétrole waay ki mu.
Salseros Mbaye. Salseros Mbaye.
Naan ngeen ci pétrole da ngay nam tëddi, naan ngeen ci pétrole da ngay dem tëddi, naan ngeen ci pétrole da ngay dem.
Eh, wuy ma, wuy ma.
Naan ngeen ci pétrole sama rakk.
Wuy ma, wuy ma. Abdoul Mbaye.
Oui.
Wuy ma.
Du yéen a bëgg ma salsa.
Eh, Dama dama ni.
Dina feeñal li nga def ci pétrole bi, dina feeñal li nga def ci pétrole bi,
Waay, mu gën a yokk
Abdul.
dina feeñal li nga def.
Abdul.
Waaw.
Sa kanam googu di mel na lampe pétrole. Vous avez atteint la boîte vocale deux.
Eh non. Waaw da nekk.